Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu am mbégte teewaat fi ci ndimbalu sunu borom ak kàttanam, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak Def Gis TV. Ñu àndaat ak Cheikh Bara Ndiaye, borom Def Gis, fa seene waxtaan ak moom jëm ci actualité ni ñuy tàmm di ko defee rek. Di rafetlu tamit teewlu gi ngeen di teewlu site bi, di fi abonné, mbir yi mi ngay gën di dox. Waaye balaa ñoo dugg ci waxtaan wi rek, ñu nuyu Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Maa ngi lay fay, Alaaji Omar Gueye, di nuyu ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yëpp. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Mahi Niass, Sëriñ Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu l'islam gépp. Di nuyu waa jàngu bi, di nuyu homme politique yi nekk ci réew mi, commerçant yi, bitigu mbagg yi, ñëpp rek, marchand ambulant yi, sportif yi, képp daal koo xam ne doomi Sénégal nga rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, dañuy njëkkee rek waxtaan wi ak polémique boo xam ne am na di werante ci ay mbiri audio bi, bu baax la wala baaxul. Ñu gis nga def ci ab vidéo, yëkkati ci say kàddu, ñu ne ci Baye Mbaye Niass la jógee, maître El Hadj Diouf weddi ko. Audio yooyu li naan authenticité, maanaam est-ce que yu wér la am déet? Yow nga jàpp ni lu wér la. Tey jii Cheikh Bara Ndiaye, bu la doon laaj fan nga ko teg, ci lan ngay jafandu ba mën a wax ni audio yooyu Baye Mbaye Niass di wax yu wér la te El Hadj Diouf weddi ko?
Waaw, audio yi sawar naa pour wax ci sànq, doonte sax doonte léegi nii rek damaa toog sama xol sot, ma jël sama portable def ci benn vidéo bu gàtt. Xaw ma woon ne sax yaa ngi ñëw pour ñu toog nii, waaye audio yooyu moom audio yu wér la. Benn audio bi gis naa sax léegi fuité na, parce que man audio yi bi ma ko dégloo ak léegi rek léegi mu mat weer wala boog mu mat na ay semaine, ay semaine, ay semaines yu yële passé laa ko déglu. Maa ngi ko dégloo ci oto Serigne Mbaye Niass MC. Ginnaaw bu ma dégganteeg moom, ñu gisante, mu wax ma audio yi ak lépp ni mu demee, génnee ko, ma déglu ko ba mu egg. Dinaa ci ñëw. Am na benn boo xamante ne génn na léegi nii, ci gis naa ko ci internet bi en tout cas ak ci groupe WhatsApp yi. Boobu dama ci bëgg a defal nit ñi tuuti leeral, parce que audio boobu dafa desee leer, parce que Adji Sarr ci boppam moom moo enregistré audio boobu. Ni mu ko enregistré mooy bis bi mu réeree, mooy réer boobu fi Babacar Touré doon wax, moom mu koy weddi. Bi mu réeree, bis bi mu feeñee, Mamour Diallo dafa déplacé woo këram ñëw seetsi ko. Bi mu ko seetsee, seen waxtaan ñoom ñaar dafa fekk aji armé wu enregistré ko. Dégg nga, li waraloon aji réer tamit daf ci bari woon loo xamante ne waxuñu ko woon. Mooy aji dañ ko booleeg ay élément CIGN yu koy garder. Kenn ci élément yi moo ko jël, fexe ba fàqaloo ko, yóbbu ko këram, nekk ak moom. Li tax ma koy wax, man loolu xamoon naa ko ni ma ko xamee nii lu leer. CIGN bi ak fa mu dëkk ak fa mu ko yóbbu woon ak lépp, man xam naa ko. Waaye dafa am yoo xam ne kenn du ko wax ci jigéen. Dégg nga, mais daf ko yóbbu woon, nekk ak moom parce que def na ay jours, ñu doog a aji doog a ñëw.
Mais mun na am pour assurer sécurité am la woon rek.
Ah, xaw ma, parce que bi mu ñëwee, boo dégloo sax audio bi, boo gisee ma koy wax. Boo dégloo audio bi, Mamour daf ko laaj ne ko: "Yow fa nekkoon?" Mu ne ko: "Dama demoon ci kër élément GIGN bi laa àndaloon." Mu ne ko: "Yàkk na fa nekkoon?" Mu ne ko: "Man ak moom ak daam bi ñuy toggal." Dégg nga, ñu wax, boo dégloo wax ji yëpp mi ngi koy rassuré: "Man duma la bàyyi ba muy metti, nangam nangam, maa la waxoon danañ la yóbbu États-Unis, waaye xam nga fii ne nii ku la defaral passeport sax du fanaan bureau, parce que état bi moo parewul nga tukki. Fii 3 mois ñu def sa projet, su ko paree man ma yóbbu la foo bëgg ñu yóbbu la fa, sa doom, sama doom nga, foo man foo mën a nekk, loo bëgg dinaa la ko defal." Maanaam di def discours boo xam ne daf koy baab, waaye loolu lépp gëmu ci dara. Te bu fekkente ne am na ci loo xam ne li lay wan ne gëmul dara ci li muy wax mooy ngeen déglu maanaam seconde, une minute bi mujj ci audio bi. Audio bi daanaka 18 minutes la.
Su ngeen weesoo 17e minute, na ngeen déglu. Na ngeen déglu foofu la fa xew. Parce que mi ngi naan ndaw si ci des ba ndaw si ne ko difileel, xaaral ma génn fayal leen làmp bi, delloo bunt bi. Mu ne ma fay sama téléphone balaa sama jabar di ma woo, dofu leen. Yaakaar naa ne loolu bu ngeen ko dégloo xam ngeen. Koo xam ne yow léegi yaa ngi taxaw xale naan ko man sa baay laa. Dem ba mu yàgg ngay wéet ak moom ci mu néeg di fay lu làmp. Moo tax fan yee maa ngi doon wax naan am na ci ñoo xam ne dañoo sol mbubb ba noppi seenu taat ne ca biti. Lii bokk na ci li ma doon wax. Dégg nga ma? Gis nga ñoom, Yàlla dina leen weer. Yàlla dina leen weer. Dina leen weer ci ñaari anam. Te lii ma lay wax, teel audio bi nga bind ko nga denc ko, man maa la ko wax. Ñi bokk ci complot bi ñii ñépp, ci baatin dinañ ko souffrir, ci saahir dinañ ko souffrir. Voilà. Actuellement nii may wax ak yow, ki déroulé woon kii bi nga xam ne moo njëkk a am en ci Ousmane Sonko, ne day def deal, dem wuti jigéen ji, boole fee, dugal fee, génne fee. Xam nga ñëpp dañ ne woon bokku ci, bokku ci, bokku ci. Tey aw turam a ngi nii, nga dégg ko mook Adji Sarr muy wax. Ñëpp xam ne kon mi ngi wax ak moom. Ak naan ko taxawal, dinaa la téye, dinaa la lii. Moom comme bokku ci, yoonam nekku ci. Lan moo nekk ci yoonam ci xale bi am koy téye ak naan ko ma régiré la ak ma def la lii. Ak naan ko santal Fifiya nag, santal Coulibaly ak sa tonton, parce que ñun la mun nga am nangam ak nangam. Léegi li ci am solo mooy gis nga ñooñu ngay gis, kenn ki actuellement nii mi ngi def jalis. Jarul tudd tur, kenn yéene wut nit lu bon nag. Mais dañoo rey 14 personnes. Ay doomu jàmbur, ba pare tëdd ak seeni doom. Man am na ci xale boo xam ne bërki démb rek ñëw ne fii, ma ko doon am lu ma ko doon wutal. Mooy dañ ko dóor bal ba bal bi yónnee, joxoon naa ko sa numéro.
Am naa ci preuve, waaw, waxtaan nañu.
Yónnee woon naa ko sa numéro, ne ko na la waxal ak moom.
Wax naa moom.
Kooku noonu kiñ dagg loxoom. Ah, am na ci koo xam ne ba léegi nii mi ngi tëdd jógut, mi ngi fii ci appartement yi fii di faju. Ñun ñëpp ay doomi jàmbur lañ, nga jël leen sacrifier leen ci loo xamante ne fen ak sa nafsu bakkan képp. Yaakaar ne da ngay nekk ci dëkk bii di rëyal sa biir, di continuer di doxaan ci gone yi, di continuer war say oto yu rafet, di continuer di tëdd ak say jabar ci jàmm ak salaam. Loolu ku la ko wax xamal ne waxu la lu am. Ñoom ñëpp liñ def nii dinañ ko regretter.
Léegi
danañ ko regretter àdduna, dinañ ko regretter àllaaxira. Te billaahi gis nga ñi ci bokk, ku képp ku ci nas pareel. Loolu waxoon naa ko daaw ci heure bii, dama la koy waxaat. Barki démb nii am na kilifa colonel boo xam ne faatu na. Ci ñi noon nas ak a nocc.
Del junj rek.
Ah, tudduma kenn, dee na, dafa gaañu. Ci la bokk. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñi ngi tëdd nii dinaa ni ruy, ñenn ñaa ngi nii di def jalis, ñenn ñi gis nga leen ñi mbébé bi, waaye la man xam naa lépp. Amu ci kenn, lu leer laa waxoon daaw, amul kenn koo xamante ne dossier bii muy complot Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ngay kilifa nekk ci dëkk bi ñàkk fayda, di dugg ak génn, di yunni yunni taali oto. Am na ci ñeneen ñoo xam ne kenn xamagul seen tur, te man xam naa leen. Ñoom ñépp seen bis dina ñëw. Man nag menacé wu ma, liggéeyuma kenn, njabaruma kenn, waxumay jinne, waaye Yàlla laay wax, Yàlla. Sénégal gi dëkkub jàmm la. Li fi am mosu fee am. Képp koo xam ne sa bakkan képp moom ngay lijjanti ak sa égoïsme triomphant bon ba jël Sénégal dugal ko ci guute gii mu dugg, nga yunni yunni yaakaar ne Yàlla dalay bàyyi noonu, du la bàyyi noonu.
Léegi
Di nga ko souffrir, te billaahi lazi bu ma la ko waxee xamal nga ne dinañ ko souffrir.
Incha Allah. Mais Cheikh Bara, dafa mel ne dossier bi bu avancé wul ci Ousmane Sonko wala Adji Sarr.
Léegi audio yi, balaa ma ko fàtte, audio bii ma lay wax, ñetti audio la. Benn bii aji moo ko def, beneen bi ci des aji ak sëñ Mbay ñooy wax. Aji am na ku ma gis démb mu toog ci télé bii ne Adji Sarr moo ma wax, sëñ Mbay li mu wax amul. Loolu ko aji wax moo amul. Aji moo wax ak sëñ Mbay ne ko man lu man mii maa wax li may wax nag, man maa ko wax. Man maa ko dégg ci sama nopp. Maa ngi giñ ci Yàlla, di giñ ci Sëriñ Touba, di giñ ci Sëriñ Baara, di giñ ci Seex Sidi Moxtaar ne maa ko dégg ak sama bakkanu doom. Man maa toog dégg ko Adji Sarr di wax ci audio yi. Kii laaj ko nu mu demee, mu ni ko sama dëgg laay wax, Sonko defuma dara. Mu ne ko yow kon xam nga ne kenn wiyoolewu la. Mu ne kenn wiyoole wu ma.
Diw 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 ñoo ma wax lii, naa ko def, dinañ ma jàppale, dinañ ma defal lu ma bëgg, dinañ ma yóbbu États-Unis. Am na koo nga xam ne mi ngi wër rek di coow naan diw day fen, diw di saaga. Moom nee na Adji Sarr lu mu wax dëgg la. D'accord, loolu la gëm. Adji Sarr waxkatu dëgg la, loolu la gëm. Dégg naa ci suma nopp Adji Sarr waxal wax loo xamante ne moom waxal ko loo xam ne ci audio yii ma lay wax. Ngir Yàlla ak yonente bi ak Sëñ Tuubaa, bu génnee, bu mu taxaw fenn naan aji fenkat la. Su fekkee aji waxkatu dëgg la rek, moom léegi këram tasaaroo moom.
Li ko waaw.
Moom bu aji génnee, bu audio yi bu génnee, li aji wax moom na assumé ne rek na aji moom waxkatu dëgg la. Su ko defee mi ngi ñetti jabar, xaw ma ñeenti jabar, kenn du dese kenn. Foofu nag laa yem.
Waaw, léegi dossier bi mi ngi avancé, mais fi mu toll tey ji daf ci am ñaar yu ci feeñ. Boo xam ne tey ji dafa gën a ubbi bopp nit ñi ci dossier bi, mooy audio Baye Mbaye Niass yi. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye lu na fàng kenn du ko jeex. Beneen bi ci topp mooy Mollah Morgun génn def ci loo xam ne tey ji maanaam ku ko déglu, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, mais ku ko dégg sa xel dina am ci lu mu dem. Benn tur di dellu si mooy turu Mamour Diallo. Est-ce que nekkul ni tey jii yow mii di wax ak ku mu mënti doon, parce que kiy nettali, kiy jëf moo ko gën a xam li xew, ki jëf-jëf ji, est-ce que lii lépp taxul Sonko ne maa ngi wuy ji waaye na ñëpp toog, maanaam dossier bi day egg ci non-lieu, ñu gas ko suul? Est-ce que nekkul ni ci loolu lañ jëm? Parce que li jot a feeñ, parce que njortoon na ni mbir mi du egg fii, mais tey jii nguur gi ak ku mënti doon ñoo la gën a xam dossier bi la ca ne ak la mu ëmb ci wàllu yoon. Est-ce que nekkul ni rek mooy dossier bi day jaar fu dossier yu bari jaaroon, maanaam ñu suul ko?
Waaw, dossier bi daal dossier bu spécial la boo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ciy wane màggam ak dooleem ak kattanam, wane ne dëgg moo féete kaw fen. Dëgg lu tuuti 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 ci ngand la jëm, fen lu mu rëy rëy ci jeex la jëm. Parce que audio bi, dossier bii, li ci feeñ dafa bari. Mas ngaa gis benn dossier bu am bu toll nii rey ay 14 personnes, tuumaal ci kilifa gu toll ne Ousmane Sonko. Ñii dem ñëwaguñ, kër gi ñu ko defee woon ñu gaaw njëkkante toj kër gi di ko tabaxaat. Loolu yoon la. Kër gi ñu ko defee woon, ndaw si ko occupé woon, bagage yi fa nekkoon, ñi gaaw patam patamee ndaw si ne ko toxul, mu toxu, ñu daaneel kër gi. Lan moo dossier bii? Man maa la wax fii, dossier viol, li ci jëkk mooy ay prélèvement yoo xamante ne médecin moo ko war a def pour ne kii kat àgg nañ ci kawam wala àggu ci kawam. Dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, prélèvement amu ci. Waaw, ci PV bi am na prélèvement bu ñu wax naan médecin bi nangam nangam, amul médecin bu ci wax. Te loolu am naa ci preuve yu leer naññ. Man bi njëkk mooy ba section de recherche, maanaam gendarmerie du romb moroomu, maanaam bu gis nga section de recherche rek naa ko wax mu gën a leer. Section de recherche du ñu romb seen moroomum alkaati, maanaam koo xam ne armée ak armée rek ñooy liggéey. Section de recherche principal lay liggéeyal, parce que principal hôpitalu armée la. Dégg nga, mësuñoo dem hôpitalu Grand Yoff wala hôpitalu civil di fa def ay prélèvement. La waral ñu bàyyi fa principal dem CTO mooy kane pare wuñ woon pour jëlal ay prélèvement Adji Sarr. Adji Sarr ci boppam, man maa la wax lii ma la wax nag, deful prélèvement. Loolu waaw, dama koy wax, dama koy citer pour avocat Ousmane Sonko yi xam loolu. Deful prélèvement bi ko juge bi ko enquêteur bi bindalee lettre demande prélèvement pour ñu mu dem ci hôpital bi pour ñu defal ko prélèvement. Bi mu eggee, maanaam lañ tënkoon, lu ñu tënkoon ba pare avant plainte bi, lu ñu tënkoon, kayit wuñ tënkoon ba pare, loolu lañ génnee dugal ko ci enquête bi.
Mais comme foofu dafa dugg ci wàllu médical.
Man maa la ko wax.
Moom waaw.
Dama koy signaler te ku ko buñ ko weddee, avocat Ousmane Sonko yi nañ dem ñi seet ban jour lañ defal Adji Sarr prélèvement. Prélèvement bi ñu yor ñoom moo njëkk a juddu en plainte bi, te plainte bi moo war a créer prélèvement bi. Mais mënoo def prélèvement ba pare doog a ñëw di plainte. Te loolu lañ def. Loolu mooy li wér, dégg nga.
PV bi capitaine Touré defaroon dafa dem tribunal, wàññi ko waat, ñëwaat, ñëwaat, ñëwaat brigade de recherche, delluwaat, delluwaat, delluwaat tribunal. PV boobu bu ko enquête avocat Ousmane Sonko yi attaqué, duñu am dara, parce que loolu normalu. Li ci nekk kenn mënu laa wax nu mu toll, ah, ci ay kii yoo xamante ne daf lay wax ne dossier bii du dossier dara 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 dara, amul ku ci mën a jàpp am ak kenn. Dama koy wax di ko waxaat, Kounkandé xar géej gi moo gën a yomb ñuy juger Ousmane Sonko ci dossier bii ba koy tëj. Dégg nga, te audio yeeg yii di ñëw yëpp dafay wane rek ne état bi moom téye na at dossier bi bañ koo juger, askan wi ñoom ñu ngi koy juger seen bopp, parce que li ci nëbbatu woon ci ay fen lépp Yàlla feeñal na ko, mu ngi leer naññ nii. Dégg nga.
Kon Ousmane ci avril bi ñu ngi koy xaar mu dem daje ak juge bi. Jamono jooju président Macky Sall dem fi Touba ba tey ji kenn mënu loon wax la la fa uti. Coïncidence boobu, maanaam li naan tombé moo waral ay gaaf.
Kenn xamul lu yow yéen xanaa du ngeen ma déglu. Keroog jeudi dama ne la Macky Sall ku dem jàmm lay ràcc. Waxuma la ko. Waxuma ko ci sama émission Sandiogou, man leen Macky Sall tànk bi muy fecce tànkub jàmm la. Boobu maa ngi wax ak ñoom Moussa Fall. Tànkub jàmm lay fecc fi mu ne nii, ku dem jàmm la ràcc, loolu lay wuti Touba.
Kon daal da ngay saxal wax jàng wax jàng waxoon koroog mooy.
Dama ne du ma nekk Du ma nekk fii di toog fii ñi dem Touba may feeñal lii ak laa, waaye dama ne Macky Sall bu sañoon réew mi stabilité gi mu am nii lay am, mu gouverner lu muy gouverner, dégg nga, waaye du yëngal dara ci réew mi.
waxtaan waxtaan a ngi ci suuf. Loolu
Loolu ñi ko xam nga nag APR ñoom dañuy sóob. APR laa nekk nangam nangam, APR amut benn nitu APR. Li ma lay wax nii nag citeel, billaahi wallaahi, nitu APR bu la mën a wax ak ku mu mën a doon laax koo yaakaar ne nag boolewu ma ko ci la moo ci mi ngi ci biir. Ku la mën a wax ne la lii ndax Macky Sall day def troisième mandat wala du ko def, xamuñu ci tus. Ku la mën a wax lan moo tax Macky Sall téye premier ministre bi ak lan moo taxoon mu dindi ko ak lan moo tax mu wateluwaat ko ba pare wat defagu ko ak kan la ko bëgg a def ak kañ la ko bëgg a def, xamuñu ci tus. Yan xalaat la Macky Sall yor actuellement nii ci élection législative yi di ñëw? Kan mooy jiite département bi? Kan mooy jiite département bi? Kan mooy nekk tête de liste bi? Ah, xamuñu ko, xamuñu ci da maanaam ñoom ak yow ñoo yem. Dafa Macky Sall dafa mënta toog daane réew mi man képp maa koy gérer, aw ma ministre, aw ma dara, mënu ko. Mu jël ay xottu ministre teg leen, mais séqu ci kenn téléphone. Ah billaahi, ministre bu dof dof lu ba woo ko bu la jànnee wala mu xa daggal la lay def, kenn du ko ci woo. Kenn la ci tàgguwul, kenn xamul tus ci li ñuy wax. Léegi nag ñooñu ñooy nekk fii ci télé bi di làmbatu Sonko nangam nangam. Ay Mame Mbaye Niang da nga leen gisati ñu wax. Mame Mbaye Niang kañ nga ko gëj a teg bët ci télé mu naan day wax ci Sonko?
Yàgg.
Ah oui, du ko wax. Te pourtant moo yan woon guerre bi, nee na moom moo ne woon day guerre bi anam mi ngi fii toog ci kii yi di ci restaurant yi di tourner di doxi soxlaam ci dëkk bi ñu koy gis. Dama ne la APR amul. Moo tax ñoom xamuñu tus ci li ñuy wax. Waaye Macky Sall fii may wax ak yow nii nii nii, billaahi barke xasaayituk Sëñ Tuubaa gi ma yor, mi ngi fay ay nit di weexle pour bu Sonko di dem di ñëw bu dara xew ci dëkk bi, na jàmm rek am, ñu tëj lii mu jeex. Moom loolu lay wax.
Ma ngay sarax ndox ak galaas.
Mi ngi, dama ne man mi ngi fay ay weexal laa weexal ma xam ma di génne xaalis, di jël ay kilifa di leen dugal ci ay ruq fii ci nag ci ay këram, fii ci ay gen ay këram. Xam nga lan moo tax mu leen di fa dugal? Ngir Yàlla bu Sonko di dem di wuy jiwaat bu fi dara am rek na ne tekk, kooku dina defaat leen luy yëngal. Léegi loolu boo ko xamee nga gis ku naan daf day jàppale Macky Sall, taxaw fii di saaga Sonko di tararari. Ah, Mimi Touré mii génnoon barki démb di wax ci Sonko, da ngaa gis mu waxati sorti Mimi Touré bi moom moo génn loo Sonko. Ah non, dama juum, sorti Adji Sarr bi moo génn loo Sonko. Sorti Adji Sarr bi ñu ko def ay xuusmaa njàpp lañ. Defe nga ne yow xam nga ñàkk xam-xam ak dof mënta tàmbalee ci nga jël 1 milliard quelques millions nga jox ko ay seenu tubaab, ne leen interviewé leen Adji Sarr. Yow nga am capacité fekk xale bu jigéen bi ñu violé, nga mën koo jëndal, nga mën a jënd ay presse fay 1 milliard 500 millions. Te ki ko def candidat la woon ci élection yi jàll, Dem na, mi ngi woon ci impôt, affaire impôt la doon liggéey. Foofu laay yem. Man xam naa turam, xam naa lépp. Ñu ngi ko defee ci benn hôtel fii. Ñam luye woon tubaab bi, biñ ñëwee dañ na ana mbokki xale bu jigéen bi, mu dem luye ay jigéen, ñeenti jigéen ba juróom. Ñam luye woon xam naa leen, dugal leen fa ne ñii ñooy ay mbokkam, ñu toog ay maire la luye. Parce que tubaab bi biñ ñëwee, li ñu njëkk a posé mooy kii mooy lañ violé, ana famille bi? Ñu ne xaar leen, dem luye ji benn correspondant su benn télé international, correspondant fii moom lañ fay mu ñëw yaraax gi wut fi ay maire. Ci dëkk bi lañ nekk, kenn du ko kenn mënu fee lal luñ xamul. Dañ ay Baay Faal lañ, dañoo xàmmee kër ci guddi. Mortala Fall la koy wax. Gaa ñi waa léegi yow nooy jële 1 milliard fay ko sëñ Axma mii mu ñëw di ma defal interview, man miñ fayal 1 milliard bi, ma ne man awma silib bu ma sol te silib di jar 100. Li xam nga moom ñii moom doo xam yan xeeti xel lañ yor daal. Ah, ku amul ab silib nan lay amee mbokk yu ko mën a indil 1 milliard? Benn télé bu toll ne interview daggal ay journaliste b international ñu ñëw.
Mais gars yi nee na xale bi bu dee wax moom, bu ko ay mbokkam jegewul rek mu wax toj toj de. Dégg naa day wax ba génn géew bi de.
Dama ne.
Adji Sarr.
Dama ne. Ñun daal du Li ma naqari nag mooy
Di loolu di loolu di ko dikkal moo tax mu eggoon ca loolu, bu ko amul woon sax waru ko woon wax.
Dama ne daal ku amul silib daal mënu ku am, ku amul loo jënde silib waroo mën a am 1 milliard looy fayee ay média international. Mais ñooñu ko doon def fi mu ne xamuñu tus. Xam nga ñoom dañoo njëkkee ñëw fekk Macky Sall dañ ko tooñ. Billaahi wallaahi dañ ko tooñ, donte nag dafa ñàkk fayda, ñàkk fayda gu toll ne moom itam ñi ko tooñ taxawul sanctionné leen. Mais nguuram la yor, jël ay nit yaatal leen, daggal leen ay poste, jox leen ko, di leen liggéeyloo. Macky Sall bi ñu génnee 2019 mu gagné deuxième mandat, 58%. Formé gouvernement am di doxal. Covid 19 ñëw, mu waxtaan ak sénégalais yi, woo Ousmane Sonko, woo Idrissa Seck, woo sëñ Moudou Kara, ñëpp ñëw ci palais bi, ñu waxtaane réew mi, wane ne kat réew mi dafa nekk ci dëy, jël problème politique yëpp sànni ko nee. Ousmane Sonko mii fi dàqa def sorti, toogoon na ay weeri weer waxul, ba nit ñi naan Sonko du waxatul, Sonko waxatul, Sonko waxatul, parce que Covid bi la woon. Jekku réew mi téye ko, ñee nekk fi di ñàkk fayda, di dugg di génn, di dugg di génn, ba yàqal ko loo xamante ne mënuñu ko defarati ci àdduna, te ñoo ko tooñ. Macky Sall, billaahi wallaahi, do profité na nag ci dossier bi, parce que vraiment Macky Sall moom ci boppam xam na ne Ousmane Sonko mii moo koy folli. Moom xam na ko, leer na ko de ci biir tetam. Moom xam na ne Sonko mii daf may daaneel, te buur bu bëgg ko koy daaneel amul. Waaye dama lay wax benn affaire. Ñu bëri dañu juum foofu, ñu bëri dañu yaakaar ni Ousmane Sonko, Macky Sall daf ko bay, dafa bañ mu remplacer ko ba nga xam ne danaan tout sauf Sonko. Non, non, non. Macky Sall bëggul Sonko, bëggul Sonko remplacer ko. D'accord, bëggu ko de, waaye parce que bëggul kenn remplacer ko, parce que dafa bëgg nguur. Waaye bañul Sonko remplacer ko. Est-ce que xam nga li mu bëgg a wax? Bëggul Sonko remplacer ko parce que bëggul kenn remplacer ko. Mais su demee ba remplacer mënta ñàkk, bañul moom Sonko remplacer ko. Parce que tey dama lay wax benn affaire, ñu bëri seetlu wuñ ko. Macky Sall boo tegoon fii Ousmane Sonko, teg Khalifa Sall, teg Karim Wade, ne ko tànnal kenn ñett ñii, kenn moo la ciy wut, du tànn Karim parce que xam na ne def na Karim loo xam ne Karim baalu ko. Du tànn Khalifa parce que xam na ne def na Khalifa loo xam ne Khalifa baalu ko. Bu koy romb mu koy jàmpaaka ginnaaw. Mais Sonko mii def na ko de. Mais xam na ne Sonko moo gën a am esprit bu sain ci ñaar ñii, parce que ñii pur et dur politique la ñuy def, dañ lay rey. Maanaam moo gën a moyen dégâts. Parce que fi ma lay joxe firnde mooy tey bu tagalul ñett ñoom ñett ne ko Khalifa Sall, est-ce que su ma de bàyyee woon réew mi dem, di nga ma topp ma ak sama njaboot? Khalifa ne ko non, du ma la topp. Mu ne Karim Wade, est-ce que du ma la bàyyee woon réew mi, di nga ma topp ma ak sama njaboot? Karim ne ko non, non, du ma la topp. Mu ne Ousmane Sonko, est-ce que su ma la bàyyee woon réew mi, di nga ma topp ma ak sama njaboot? Sonko ne ko non, non, du ma la topp. Gis nga bi Karim Wade wax ak bi Khalifa wax, Macky du ko gëm 100%. Mais bi ko Sonko wax, Xam na ne bu ko Sonko ne du ma la topp rek, du ko topp. Est-ce que xam nga li ma la wax bu baax? Maanaam Macky Sall, d'accord, nit bëggul ku koy weddi, bëggul ku koy daaneel. Buur mooy loolu la gën a bañ. Mais Macky Sall, bu ko Sonko ne woon waaw, xam na ne waaw bii waaw la. Su ko nee déet, xam na ne déet bii déet la. Te loolu, est-ce que Macky Sall am na certitude ci ne Khalifa Sall bu ko nee waaw waaw la, bu ko nee déet déet la? Est-ce que Khalifa Sall bu nee Karim Wade bu nee Macky Sall waaw waaw la, bu ko nee déet déet la? Loolu tax Macky Sall bëggul kenn wutu ko.
Mais Sonko waxewul noonu quoi, maanaam Sonko moom ni muy waxee mooy bu ci jotee moom gars yi duñ am jàmm.
Loolu dama lay wax, am na en koo xam ne ci suuf lay liggéey, dégg nga, kilifa la ci mook soxnaam, ci ñi yar Ousmane Sonko la bokk. Dafay tooñ mu ne Macky Sall bu xamoon Sonko lim koy wax nii du ko def, du ko ragal quoi. Ne ma kooku mën maa ko yar, du yar, du rey weñ. Yaa ngi dégg? Gis nga Ousmane Sonko, même bu bëggoon a fayu, mais réew ma sëñ Mountakha di fanaan, sëñ Babacar Sy Mansour di fa fanaan, sëñ Mahi Niass di fa fanaan, réew moomu ku la wax damay fayantoog yow du ko fekke, parce que ñii duñ la ci bàyyi. Sëñ Mountakha bu fi nekkee, président bu wàccee, ñi bëgg a fayantoog moom du ko fekke. Sëñ Babacar Sy Mansour du ko fekke, parce que ñoom loolu la ñuy jariñ réew mi. Comprendre? Loolu moo tax Sonko, même bu amoon yéene ci naan damay topp Macky Sall ak du ma ko topp, du mën a am, parce que loolu xajul fii ci réew mi. Dégg nga?
Léegi ñu bàyyi benn Sonko. Léegi dafa am benn laaj bu ñuy laaj temps yëpp, dafa nekk wax, mais wax la bii dem di dellusiwaat. Ginnaaw bi ñu tuddee Ablaye Wade stade bi, Karim Wade bind lettre remercier ci Macky Sall, jaajëfal gaynde yi. Mais depuis lors ñu ngi def analyse naan rapprochement dafa am seen diggante, te Karim Wade bu doon ni rek nangu na tey ji amnistie, day dellusiwaat ci réew mi, même bu mënul am dara sax, mais mu mën a dimbala Macky ci mën a kar Sonko ba li Sonko bëgg du ko am.
Waaw, man nag foofu dama gis ne Karim Wade bëggul carrière politique. Man loolu laa gis. Karim Wade soxlawul carrière politique, dama ko yaakaar. Parce que Khalifa mi nga xamante ne carrière politique la soxla, soo ko joxoon amnistie tey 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 tey, mu jël ko suba dem politique yi, lu mu am jël. Karim Wade dañu wax ne ci banque lay liggéey, système banquier lay def, maanaam fonctionnaire la ci wàllu banque. Ku ne xam na ne ci banque boo ciy liggéey, buñ la mësee teg daan ba atte la, nga xam ne peine daa mi ngi ci sa kaw, dafa am ay limite yum lay yemale.
Surtout penu xaalis.
Waaw, limite yum lay yemale ci sa wàllu métier. Karim Wade dama gis ne dafa bëgg ñu attewaat ko.
Seetal ko wicc.
Seetal ko wicc ba nga xam ne peine boobu di tegu ci kawam ba mu koy limité ci wàllu métier am du fi nekkati. Moom la gën a bëgg ci ñu amnistier ko mu ñëw nekk président Sénégal. Parce que bu fekkoon bëgg nekk président Sénégal kese, suñ ko amnistier mu ñëw jël ko. Mais su fekkente ne liggéeyam moo ko gën a ñor, attewaat bi moo koy gënal amnistier bi, parce que soo ko attewaatut te amnistier ko, day mel ne ba léegi da nga ko daan, ba léegi buy liggéey day gis gàllankoor yi mu koy indil. Moo tax ma gëm ne man Karim Wade nit yi ñoo koy bëggal, mais moom bëggul. Te man gisaguma lenn luy wane ne Karim Wade bëgg naa nekk président Sénégal. Voilà, dafa am ay nit ñoo xam ne xëy na gaafu président moo leen topp. Gaaf gi muy Khalifa Sall, Karim Wade, Amadou Ba. Khalifa Sall mësuma dégg mu ne jox leen ma réew mi ma diriger ko. Su weesoo benn preuve bu ma mas a am ci moom mooy ñu pare récolter ko ay parrainage di ko yóbbu, te booba xëy na loolu acte politique la woon pour wane ne dafa nekk ci kaso. Yéen ko acte politique la woon rek. Mooy barki dem bi Sonko naan yor naa passeport diplomate damay tukki, acte politique la. Comprendre nga? Karim Wade bu weesoo récolter parrainage indi dugal ko, mosoo dégg Karim Wade ne jox leen ma réew mi. Amadou Ba foo waxee waa APR wala waa réew mi ñu bari dañ naan la moom dafa am ambition présidentielle wala Macky Sall daf koy préparer, te pourtant mosoo dégg mu wax ko nii ci télé nii ci rajo, mosoo dégg mu wax ko. Te ko wàññi waale leen loolu, damaa yaakaar ne ñooñu.
Kon de catu na leen.
Xaw ma dañ leen a catu, xaw ma gaan nga gu baax, mais ñooñu moom man loolu jaaxal na ma. Seetlu li ma la wax bu baax nag, Sonko toujours mu ne buñ ma dénkee ma def nangam, Idrissa Seck buñ ma dénkee ma def nangam, dégg nga, ñoom Tanor Dieng ñii politique, Macky Sall 150 yoon buñ ma dénkee, buñ ma dénkee, mais ñii mosoo dégg ñu ne man su ma nekkee président Sénégal. Te booy wàññi Futur président yi, bu ñu ne la woon juróomi nit ñu nar a nekk président Sénégal, tem nga ne Karim Wade ak Khalifa Sall ngay njëkk a wax wala nga leen topp. Mais Karim Wade, man gëwuma ne soxla na carrière politique, soxla na suba mu nekk président Sénégal di diriger. Man dama gëm ne am na yeneen business yu ko gën a ñor, te loolu sax man li ma gëm mooy moo ko téye ci bitti. Parce que Karim Wade bu bëggoon a ñëw Sénégal, mais sëñ Sidi Mokhtar bi mu faatoo, su ñëwoon di ko jaale si, kan moo koy kar ne ko doo dugg?
Kenn.
Bu jaale see toog Touba, kan moo ko ne ñëwal génn?
Kenn.
Bu fi toogee bañ coow li sedd, muy ñëw Ndakaaroo ko dem, ku koy wax dara? Mais kon ba léegi Karim a ngi ci dëkk bi.
Est-ce que naawtaluñ ko?
Non, du dara, dafa amul soxla ci ñun liñ yaakaar. Maanaam Karim, est-ce que xam nga politique dafa am lu la ciy dal? Léeg-léeg ngay gis nit ci image am loo ko yaakaaree, comme Pape Samba Mboup. Nit ñi dañoo defoon ne kàngam la, borom bopp la, dafa yéeme. Pape Samba Mboup mooy cerveau Macky, Pape Ablaye Wade. Pourtant loolu mythe bi dong moo ñu ko joxoon. Mais bi Ablaye Wade daanoo ba Pape Samba Mboup ñëw ci télé yi toog, da nga xam ne Pape Samba Mboup maanaam ak li fanaanul ci bopp bi.
Mythe la woon.
Mythe la woon. Loolu daf ñuy dal ci ñun ci politiciens yi. Da ngay gis nit nga dégaaseel ko loo xam ne sax ay amaana passé na loolu wala nekkul ci moom. Mais ñun dama gëm ne ñun Karim Wade, ñun ñoo jékki-jékki rek tabax ci suñu biir bopp bi ne dafa war a nekk président Sénégal, di ko jéem a wëri nag. Mais lenn luy firndeel ne Karim am na ambition politique sax amul.
Waaw, Karim bu ma doon tënk dama naan bàyyi ma ko tooñ. Waaw, ko Sénégalais yi def ñu dara, bàyyi ma ko njëkk a gëmloo. Waaye nag seen différence ak Sonko, man sama jàngat mooy bari bal moom taxatu mën a jam, fit mooy jam réew, fit a koy jël. Léegi ñu jeexal ak benn mbir bu ci xajee, mooy mbir yi des médias, parce que ci arène politique bi ñu bari dañuy wax de, mais dañuy fàtte Bougane Gueye. Mais la mu newoon ma nga ca, ñu ngi koy dëkkal fu ne nag, mais moom la mu newoon ba tey jii ma nga ca. Maanaam fu Macky teg tànk mu tibi tànk, wala fu Macky waxee mu tiiñal ko, ba mu jural ko ñu tëj tey jii teleem ak rajoom. Ku xam ni média di doxee, 3 fan perte la boo xam ne ci côté moyen ak lottal gin ko lottal, tëj ay compte bancaire am. Mais tey jii mu doon loo xam ne kenn mësu ko dégg ci mim réew, tëj nañu média parce que benn waay moo fay revue de presse, dem na ba nekk maire, ñu ni ko revue de presse bi na nga koy defee ak na nga koy commenter du noonu. Ban jàngat bu gàtt ngay def ci situation des médias? Parce que nag bu doon ni ab jëmm la, ku xam ni mbir yi doxee da leen a xoj, te lu metti la bu nee ba 400 et quelques personnes ñu yóbbu leen chômage technique, lu metti la ci ay borom kër pour benn nit ku nu bëgg mu arrêté revue de presse. Léegi laaj bi foofu lay ñëwee, mooy danoo war a xool njariñu ña fay liggéey ñëpp, bàyyi Ahmed Aïdara mu dem jiite ji meeram nekk ca, wala nan la Bougane Gueye war a def pour génn situation bi? Parce que Bougane maanaam ku ko jege di nga ko yërëm, parce que du lu simple ci moom li muy dund nii.
Waaw, man nag xam nga Bougane, man naw naa ko parce que dafa am fit loo ko mën a waxal.
Waaw, loolu moom da cee yàgg.
Dafa gëm ay xalaatam. Gis naa ne sax loolu mën na ko yàqal dara léeg-léeg ci politique, parce que Yewwi Askan Wi jàll bi mu ciy génn, man dama gëm ni am ay xalaatam ba noppi gëm ko bokk na ci li ko tax a génn. Gëmaa gëm ne tamit lii di état bi def nii pression la boo xamante ne Ahmed Aïdara gañe gum gañe Aliou Sall ba léegi moo ñàkk a rees rek.
Waaw, loolu moom.
Voilà, Aliou Sall nag dafa war a xam ne Dafa war a xam ne baayam dund na ba dee mësta falu dara, ndeyam dund na ba dee mësta falu dara, maami baayam ba maamaatam kenn mësu cee falu.
metti la moom.
Ak falu daf koy romb ci moom rek te day jàll. Du kenn ba yaakaar ne dafa war di falu daa iman, su folli ko àdduna dafa war a tukki. Man Aliou rëyaay ni mu rëyee nii, man loolu bett na ma ci moom trop. Defetu géejawaayam bi la mënut a wanaasu ba tey, moo tax mu topp si Ahmed ba ca mairie ba. Jàpp na ne yàqal na ko li mu ko yàqal, léegi topp si waat ko ba seen TV pour yàqal ko. Mais revue de presse moom, su fekkente ne dafa am nu ñu koy defee nu dul yoon, li ma gëm mooy CNRA dafa war a teg ab taxi bu leer ne nii ngeen di revue de presse. Su ko Ahmed jéggee, mu wax ne jéggi na ko, fii la ko jéggee. Waaye jékki-jékki rek ni ngay revue de presse, ni ngay revue de presse, loolu mooy la.
Nee na daf bokk Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Te Yewwi Askan dafa am ay wujj ci géew politique bi. Mais ci biir waxam lu ci bari day leble ak di fay bor, maanaam day ràccal boppam lu bari ci biir wax ji. Loolu nee nan moo jaaduwul.
Foofu dañ naan ko tomb sàngam, bis nangam, heure tel, noonu la loi di doxee. Wax nga baat nangam, waroo ko woon wax.
Maanaam day def propagande.
Non, mais nañ wax fen la ko defee ak nan la ko defee ci forme bi. Mais doo jékki-jékki rek ñëw ne Omar sa weer yi propagande la.
Ci naka Ahmed ni muy waxee, ba ma xamee Ahmed ba léegi noonu la mës di waxee.
Mais Ahmed.
Problème bi daal mooy
Ahmed Kassé revue de presse ak Ahmed maire. Maanaam léegi maire la.
Dama ne yaa xam mbay fu mu bokk.
APR.
Birima bu Sen TV.
APR.
Birima bii nekk TFM.
Ma nga bennoo, nee na PS la bokk waaye de.
Fu mu bokk?
Marron beige la sax sax.
Fu mu bokk?
APR ak.
APR.
Ma nga fépp.
Ah. El Hadji Ndiaye fu mu bokk?
El Hadji Ndiaye. 2STV la bokk. Xam man
El Hadji Ndiaye kay ci Macky Sall la nekk.
Mais 2S laa ko xamee.
El Hadji Ndiaye ci Macky Sall la nekk. El Hadji Ndiaye. Na bu ko làqu ko ci Macky Sall la nekk. Youssou Ndour fan la bokk?
Youssou Ndour fekkee ma ci boole.
Youssou Ndour ci Macky Sall la bokk. Youssou Ndour. Bu dee journaliste wala ku nekk ci média di politique, di gañee ka gañewaat, loolu la.
Mais Youssou Ndour exercé wul métier média. El Hadji Ndiaye El Hadji Ndiaye deful journal, deful dara.
Exercé ak Ni ñu waxee ne magistrat du politique. Mu leer. Ni ñu waxee ne magistrat ak nit ñu nekk ci armée yi du ñu wax, parce que dañ leen ko interdit. Su fekkee loi dafa tere li Ahmed Aïdara yi def, dañu war a andi texte. Intellectuel noonu lay xuloo. Mooy magistrat tey bu génnee bëgg a def parti politique wala mu bëgg a dugg ci parti, dañ koy indil texte bu koy aaye.
Waaw, man de sànq maa ngi suivre Pape Alé Niang, te ku min texte yi la, mais li CNRA def jëmee ko ci Ahmed tegul fenn, tegul no bu dee ci ay texte moom tegu ko fenn, parce que loolu du bu doon sax Ahmed day jalgati, du ñoom ñoo ko war a régler.
Texte yi ya ko war a wax. Babacar Diagne laa déglu, dama ko reeba sonn. Maanaam waxu fa tus. Te man li wax ji bëri bëri, dama ne woon man Yàlla laay waxal daal, du ma jékki-jékki rek tëb faral Ahmed. Mooy naan tekk ba déglu version Babacar Diagne, waaye non, moom xam na li mu def daanaka rek, maanaam xamoo lu muy wax daal moom sax.
Xam nga wax ba di ko bëgg a jaxaseeg sax journaliste yi ci biir wax.
Boo bëggee gis koo xamante ne àdduna da koo raw, jàppal Babacar Diagne. Ñun li ñuy def nii, ñaata nit, ñaata million nit moo koy seetaan?
Xamuñu toll.
Seen TV démb seetaanoo Ndoumbelane, seetaanoo ko. Ndoumbelane am na neex bay bëgg a dee, nit ñi seetaan ko. Man seetaan naa ko maag Fallou ñaan mi. Ñi ngi journal, ñi ngi def lépp. Ana Sénégal na leen coupé. Ñoom dañoo yaakaar ne télé mooy machine bii di tege nii, nga xam da nga naan ni commande bi mu tàkk, loolu kenn seetaanatu ko. Babacar Diagne saxaar gi da ko fee bàyyi.
Mais tey jii lan ngay conseiller Bougane ak Ahmed, yow boo leen doon xelal, parce que ñu bari dañuy déglu sa xalaat ci situation bi, nan lañ ciy génnee ak nan lañ war a doxalee cooli nag mooy lan mooy doon responsabilité Bougane ak lan mooy doon responsabilité Ahmed, parce que am na situation yoo xam ne boo ci nekkee war cee génn, da ngay jël sa responsabilité, maanaam doo topp xeex bi rek, parce que xeex bi tamit da nga ciy bàyyi ay dunq rek.
Waaw, man su ma doon ñoom nag dinaa fexe ba tax doxin woo xam ne duñ tëj télé bi. Waaye man bu ma nekkoon Ahmed Aïdara laa de, Ahmed Aïdara, man bu ma ko nekkoon, nga xam ne man maay Ahmed Aïdara, damay bàyyi revue de presse.
Salaire maire ak train de vie wu Ahmed.
Non, waxuma damay bàyyi salaire, damay bàyyi de. Am na yeneen formule yu mu am yu gën a forox mu di ko def. Yaa ngi dégg? Te toog di leen xool, seen xol di xët, muy sol costume yu rafet, di sol jasneer yu rafet, di ñëw ci télé bi di wax di dem, luñ ci mën dara. Yaa ngi may dégg?
Mais est-ce que ñoom seen rôle, ñoom liñ bëgg, est-ce que du revue de presse mooy Ahmed lan bëggatul mu toog ci média di wax, maanaam coow li du revue de presse, pour man du revue de presse.
Waaw, léegi nag Loolu tax ma ne la bàyyee naa leen revue de presse bi laay wax, ma dem def sama leneen. Xam nga Ahmed am na compétence, dégg na olof, am na xam-xam, xam na réew mi, mën naa wax ak nit ñi.
Te saf na nit ñi.
Te waaye Ahmed sa xorom kese la. Man munu bu ma yeewoo suba, li may njëkk a def mooy yóotu rajo bi, jàpp tës, déglu ko.
Loolu lañ bëgg mu dakk nag.
Léegi nag loolu su ma doon mooma, damay jékki-jékki bàyyee ko ñii de, ñoom Mansour, dem tegaat leneen ñu may gis te duñ ci mën tus.
Léegi Bougane Gueye, ngir ëllëgu entreprise am moom, nu mu war a
Ëllëgu entreprise bi na xool nag bu mu tax tëj bi bu mu répété waat, na éviter, parce que nit ki du la du Ay perte la te baaxul sax quoi.
Ay perte la quoi.
Da ngay bàyyi li ñuy wax, man nga am côté boo yolomal ba pare wëriwaat ñëw feneen, parce que lii xët xolu Aliou Sall mooy tant que gisul moom yàqalut Ahmed Aïdara ba xam ne yàqal na ko, xol bi du sedd. Man moo doon Ahmed, même bu dee damay fay waar télé bi, saa yu ma xëyee sol jees neer xëy si, waaw, Ñi may gis rek. Voilà, parce que Aliou Sall nag vraiment nit ku mat a jàngat la. Yàlla nag na Yàlla def mu wuteeg Macky Sall moom, waaye niñ bokkee ndey ak baay ak niñ nuroo jëmm nii, Yàlla nañ ko wutee ay kii. Macky damay ragal buñ ko jañee mu siisu de, comme Aliou ni muy siisoo. Ma yow Aliou Sall seetlu woo ak li muy def quoi. Macky ba nu rawul ak Aliou Sall sa waay.
Ah, léegi jeex na. Kon ñu lay gërëm di la bàyyi rek la ngay tàggatoo, Cheikh Bara.
Waaw, maa ngi tàggatoo daal di santaat Yàlla, di wax ne rek Sénégal gi ñoo ko bokk. Policiers yi, politiciens yi, gendarmerie, nitu armée yi, homme de média yi, ñëpp nañ xoolaat réew mi bu baax. Mi ngi déraper, mi ngi déraper, te dérapage bii mu jël, Ousmane Sonko jaru ko, Adji Sarr jaru ko, kenn jaru ko, parce que ñoom ñëpp jàmm mooy am ñu am. Maa ngi leen di ñaan ci 4 avril bii nekk suñu indépendance su réew, ñu Yàlla may ñu ci jàmm, gën a dëgëral armée bi, lépp luy jàmmal réew mi Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon woowu. Di wax Macky Sall bu bëggee nag réew mi am jàmm ba am jàmm ba am jàmm, xamal lu muy def: day daaneel gouvernement bi, indi beneen gouvernement bu bees rek, ñu tàmbali yeneen wax ju bees rek, continuer. Te affaire Adji Sarr ak dugg na ko fee, génn na ko fee, ñu teg ko ci suuf. Parce que li des ci dossier bi, li ciy metti lépp ci côté am la. Man su ma doon mooma kon damay jeexal wax ji, daaneel gouvernement bi, indi beneen gouvernement, indi wax ju bees, ñu politique beneen politique, ku nekk nekk ci la nga nekk.
Mi ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di la sant. Tey waxtaan macha Allah neex na. Di gërëm ñi fi teew ñëpp, di leen ñaanal Yuga ak borom Gambi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu Xaadim Jinne Touré ak ñoom Salaf ak ñëpp ak borom kër gi, ah Kati, ah ñu ngi koy jaajëfal. Reer bu neex na, ataaya ji neex na. Ñu koy ñaanal mu am jàmm bu baax a baax. Mu doon nag une occasion pour ñu souhaiter un bon anniversaire sunu doom ji, sunu sëriñ di sëriñ Sidi Mokhtar, mu yàgg fi wér, ah ñëpp fekke ba njariñam doon sunu njariñ. Kon ñu ngi koy waaw, tey moom faaw ñu dugal ko ci parce que nag avril bi avrilam la. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaanal ñëpp jàmm. Groupe des médias tamit ñu bokk ak ñoom tiis gi parce que tëjug 3 fan te man la ma fa xam ci ay nit ñoo xam ne daan naa liggéey ak ñoom bari na. Kon Musique FM Sen TV bu tijjiwaatee nu mu gën a gaaw moom moo gën, ndax ab askan ko boo ci teralee kenn teral nga ñëpp. Waaw, te ñun ci askanu média lan bokk, boo ci toroxalee kenn toroxal nga ñëpp. Kon ñu ngi ñaan rek gars yi woyofal daan yi.
Dañ ne koo teral teral, maanaam ni gor boo ko teralee boo ko toroxalee toxal nga ko.
tëral nga ko, Toxal nga ko.
Waaw, maanaam nag saan woo xam ne boo ko sànnee mu ñëwaat, saan wu jëmaat ci sa bopp, dayu bay doy na ci. Tibb dul rees tuuti doy na ci, mëtt rëyal. Tibb boo xam ne boo ko wanee du rees, jërul rëyal. Waaw.
Jërëjëf.
Babacar Diagne nag laay waxal.
Kon di ñaanal Cheikh Bara rek mu yàgg fi te wér ba beneen yoon incha Allah.